المعلوم. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني وقادني إليه.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar gannaaw bi ñu seetaanee publicité yooyu mu jëm ci Touba ci kanam. Ñu jiital sëñ Habibu Mbàkke, muy jëf ju rëy joo xamante ni bépp jullit rawatina taalibe bu ko xam war naa jël ñu xam def ko ci li ko dale ci 1000 francs ba lu mu man, ndax dëkk bi ni nga xamante ne noonu lañ bëgg mu mel ni ci wàllu zahir. Muy wajal ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat. Lépp loo xamante ni dëkk bu mag da koy mel rek la fa war a am yëpp, ñoom ñi ngi am yéene def ko fa. Kon ñu ci ziar baax sëñ Abibu di ko ci ndokkeel. Waaye Touba Quincaillerie Générale ci njiital sëriñ Balla Ndiaye ak magam sëriñ Cheikh, sëriñ Bara Tof, sëñ Góora Ndiaye, ñëpp ñu leen nuyu leen ziar. Ngeen gis macha allah li nga xamante ni moom mooy lu jëm ci wàllu quincaillerie yi, nga ne quincaillerie yi Touba Quincaillerie Générale lañ wax. Kon lu aj ci quincaillerie yëpp bu fa dem rek li nga ko bëggee rek li nga ko amee noonu ba mu kawe njot. Ñu nekk nag fu bari nag ci réew mi, gis noonu ñu ko limee. Waaye tapis rouge ci njiital sëñ Abdou Lahad Thiam, macha allah, lu jëm ci ameublement nga xam ne xeeti chambre à coucher ak salon ak yëpp yoo xamante ne rek dafa jëm ci wàllu décoration ci wàllu kër, bu fa dem rek di nga ci am lu kawe sa njot. Kon dañuy ñëwaat rek ci plateau bi leen xamal ni yéen a ngi seetaan Jotaay Lislaam. Tey ñu indi nag tomb waxtaan bu am solo jëm ci ndonga tarbiya yi nga xamante ni sëriñ bi lañ nekkaloon mu defal leen. Léegi nag mu am at mu nekk mbàccum gerte boo xamante ni dañ koy amal ci Xelkom ak ci Daaru Salaam Maodo Murit. Atum ren muy dëppoog le 5 décembre ñu incha allah nga xamante ni moom moo waral jataay fi ñu dalal ci nag jëwriñ yi. Ngeen gis kàddu yi ni mu amee solo, li ko dalee ci sëriñ Abdou Ndiaye macha allah, waaye sëriñ Mor Fall, sëriñ Maam Cheikh Samb ak sëriñ Khadim Gueye. Su ko defee dañuy daal di dem ba régime ñu seetaanaat deuxième élément bi. Su ko defee nag daal di ñëwaat ci plateau. Bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw nag ci beneen jëwriñ muy sëriñ Fallou Ndiaye, moom it wàllu finance moom la yore, mu ñu am leeral ci. Ko defee bu ñu fa jógee rek ñëw nag ci soxna Aïda Diagne, moom mooy jëwriñu jigéen ñi, mooy mu yëkkati ci ay kàddu nga xam noonu lañ koy wéyale incha allahu. Kon ñu dem ba régie fekk fa sëriñ Bachirou Diop ak Pape Ousmane Diop, ñu seetaan deuxième élément bi soog di ñëwaat ci plateau bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit ji, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ndigal dafa bawoo ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saalix, jaar sunu jëriñ Cheikh Abdou Ndiaye. Waaye nag ni ma ko daan defee at mu nekk, sama xalifa, sama mag, sama xarit, sunu soppe te ñëpp taamu ko, rawatina dongo yi, bu ndiggee kàddoom ñun ñëpp la sunu xol di sedd, muy sëriñ Alaaji Mbay Peex moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Woote baa ngi nii, sëriñ Alaaji Mbay Peex, noo koy wootee?
Xanaa ñaan Cheikh Amadou Muntaxa mu yàgg fekk rakkam ji sëriñ Cheikhum sëñ Saliou, borom ngot, borom njàppandal, borom xabaat, borom njurul, moo doon sëñ Saliou, moo ko doon. Jëwriñam ju mag ji di sëñ Abdou Ndiaye ànd ak ñi takkoon deri ñëpp di liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ah, woo nañ leen fu ñu leen woo ci liggéey bii, daaray Lagan, ku fa dem am la gën. Maodo Murit, Murit day dem Maodo Murit ak xel koom, ku fa dem amum xel am koom. Sëriñ bi wàcc na, yéen a ci des. Sëriñ Cheikhum sëñ Saliou daf noo bëgg a liggéey loo liggéeyal sëñ Saliou. Xam nga nu mel faraasu niroo naag yàq, waaye ngóoba ko weddi. Moo tax liggéeyal sëñ Saliou ku ko def gis njëriñ. Bis boobu di la 5, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Moo woto yi fu muy déparé?
Kër sëñ Touba Colobane lay doon. Waaye itam ñi ngi fas yéene départ ajjuma le 5 décembre, fas yéene wuy ji sëriñ Touba sëriñ Saliou Mbacké, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Lagan, Daaru Salaam gi ci Xelkom, Daarul Xuddoos, Touba Xelkom, Daarul Muhin, Daaru Sakoor, waaye Jësbul Xulóob. Waaye nag buñ fàtte Touba Maodo Murit gi nga xamante ni moo nekk ca penku ba ak Daaru Tanzil. Waaye nag départ bi kër sëñ Touba Colobane lay doon ci caserne Samba Diéry Diallo le 5. Waaye itam am na beneen départ boo xam ne sunu jëwriñ mooy départ ci Asalem ci raay bi, muy sëriñ Mor Fall.
Waa xam nga la 5 sëñ Saliou mooy cinquième xalifa, la 5 ngo juróomeelu xalifa, juróomi fan.
Ci weer wi dem ci juróomeelu xalifa mu fat la sëñ Saliou, ku mu fat doo fanaan biti, te sëñ Cheikh mooy sëñ Saliou. Bis baa ngoog le 5 na ñëpp ñëw.
Jërëjëf Sëñ Abdoulaye Mbaye Peex, ñi ngi lay santaat di ñaan suñu borom yàggal la te wéral la. Mbokk yi, bis baa ngi noonu ni mu ko waxee, saa bu ñu ànd ak moom suñu xol day sedd torop, du ci yem, tororop lay doon, ndax ni muy waxee ak ni muy wootee yàlla na yàgg lool tànd ko wér. Kon bis baa ngi noonu mbokk yi, numéro bi ñu baaxoo dugal addi ji yomb na: 77 143 21 21, 77 143 21 21 ila Xelkom.
Numéro boobu ku ci dugal dugg ci saxaaru sëñ Saliou, ku dugg ci saxaaru sëñ Saliou yegg ci sëñ Touba.
Acca kon nit ñëpp nañ bokk dugg ci ni ko sëñ Abdoulaye Mbaye Peex waxee, dugg ci 77 143 21 21, ñu dalal la ay tonnes yu bari lool, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Élément boobu muy deuxième élément bi ngeen gis woote bi, macha Allah, noonu mu amee solo. Xanaa da ciy jaajëfal baax rek sëñ Afia Combal Mbay Peex moom ñu koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal yàgg fi te wér. Kon nii def rek dañuy daal ñëw ci sëñ Fallou Ndiaye. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Am lu jëm nag ci fànn bi nga yore muy finance, moom lañ bëggoon rek nga wax ñu li nga xamante ni noonu lay demee, waaye tamit yoon wi nga xamante ni ku bëgg a tàbbal adiyam ngir mbàcc mi mën na ko jaarale foofu yëpp nga leeral ko, ak daal li nga xamante ni moom lay demee yi ci aju yëpp. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu. Nuyu kilifa béréb bi di sëriñ Aliou, sëriñ Ibrahima ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Di béréb boo xamee ne baaxoo nañu saa yu ñu fi ñëwee fàttalik ñaan sàkku ko ci mbooleem ñi ñuy dégg ñëpp, ndax béréb bii daa doon béréb boo xamee ne bérébub sëriñ Touba la, waaye mën naa ne sëriñ Saliou moom bu ci ëppale wutit kenn ëppale wu ko ci, ndax jataay bii ñu gis at mu ne dañu koy def, te saa suñu koy def sarta lu ñu ci dara, ndax mënoon naa jafe nag ci ñun, ndax ku xool jataay bi ni mu taaroo da nga xam ne def nañ ci yitte ju mat sëkk. Kon nag ñi ngi ñaan ci baaxub sëriñ beeg màggug liggéey bi, yàlla na sëriñ bi yëkkati béréb bi, yëkkati ñi fi nekk ñëpp, te ñu jariñoo ko barkeb sëriñ bi. Day mel ni it li ñuy wax suñu kilifa yi fi jaar, jëwriñ sëñ Abdou, jëwriñ sëñ Mor, sëñ Maam Cheikh, sëñ Xaadim, daanaka seen wax mënoon naa yóbbaale ñëpp, ndax li mat a tënk lépp tënk nañu ko. Waaye day mel ni liggéey yu demee nii suñu koy wax, daanaka li ci ëpp solo nit ñi dañuy daw di fa jëmale seeni xel mooy nan lay sottee, ndax day liggéey boo xamee ne liggéey bu yaatu la, tey liggéey it boo xamee ne ki ñu koy defal ñun ñëpp dañoo xam yoon wu mu daan jaar, ndax ku ne xam na ne Serigne Saliou ay jëfam lépp ci boppam rek la ko daan tàmbalee ba agsi fi mu agsi. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi noonu. Looloo waral bi mu ñu joxee liggéey bi, ñu ne li ñu ci war a jiitu def ñun ñëpp, li ci war a jiitu mooy def ni daara yi tënkoo. Ñun ñëpp xam nañu ne sëriñ bi da ay daara la tegoon yoo xamee ne daara yooyu rek moo wëy. Dañu ne balaa ñuy laaj kenn lenn dañu ciy jiitu, ndax liggéeyal sëriñ Touba, sëriñ Thierno Diouf yàlla na ko suñ boroom dolli ngërëm, ba mu nekkee Tansil daf ñoo mas a nettali ne sëriñ Touba dafa mas a woo ay kilifa ne leen yéen ñi ñuy jox ak ñi leen di jox laa bëgg a waxal. Ne leen dafa mel ni ñaar ñu ànd jëm fi béréb, kii yor waxande, kii yor piis. Day mel ni sëriñ bi waxande bi mu yor, ñi yor piis dañ koy dénk. Bu ñu demee ba àgg ca teeru ba, bu ku ne jëlee la nga ko dénkoon, bu fekkut mu def fa dara day jeexal. Mu ne dee leen dawlu njëkkus ngeen di dawal. Loolu sëñ Touba ko digle, ndigalul sëñ Touba la. Moo tax liggéeyu sëriñ Touba kenn du ko tàmbalee ci jàmbur, da ngay tàmbalee sa bopp woo nit ñi. Moo tax daara yii ñii doon jàng xasida yi ñii ngeen fi dégg ñuy wax ñëpp, li ñu njëkk a def mooy sasoo ne daara ju nekk da ngay joxe 1 million. Day mel ni tàmbalee wuñu woon sax ci 1 500 000 la ñu tàmbalee. At mi ñu ko njëkkee def ba fekk sëriñ Seex Bustaan leeral ko, sëñ Abdou leeral ko ni ñuy doxalee liggéey bi, ndax ñun suñu liggéey ni ñuy def daa leer sëriñ bi, ni ñu toogee nii di ko wax da koo leere noonu. Ndax loolu mooy li ñu séq ak sëriñ bi, duñu ko war ci biir, duñu ko war ci biti, duñu def lu mu yëgut, duñu def lu mu ñu digalut. Sëñ bii ne ko Daa mel ni dañoo sas daara ju nekk 100 000 ci yërmandeem ji, mu ne loolu bëriwut moom Serigne Cheikh. Bi mu ko waxee, ñenn ñi ne daat ne téeméer yooyu xeeb nañ ko, danañ ko def 1 million. Sas woowu moo wëy ba fii daara yu baree bari joxe nañu seeni sas. Ñi ko matalut it am nañu rafetuk njort gu wóor ne dimanche daañu ñëw jox ci. Waaye nag sa njiil yi, liggéey bi Sëñ Tuubaa day loo xamee ne du lu nit sañ a def te waxu ko, ndax day mel ni julli ci liñ ci daan seetlu. Sëriñ Saalihu bu masaana ñëw ci daara yi ba julli jot, buy julli ji dana ne ñëw leen julli ji. Ku tànn toog nag yaa koy tànn, waaye baatam moom ñun ñëpp dinañ dégg mu ne ñu ñëw leen julli ji. Bu ko waxee nag day jubali jàkk ja. Loolu mooy wane ne lu baax loo lu nekk bu ko nit ki wootee da cay jiitu. Jiitu gi nag mooy nii ñu def. Xam nañu ne sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa, kenn du ko tàmbalee liggéeyal ci yalwaan. Da ngay tàmbalee ci sa bopp, woote ña nga bokkal pas-pas fekk la ci. Ñun nag dañoo tànn doxin yi sëriñ bi daan dox ci lépp, mooy ne ca di ca woote. Loolu it la ñu digal suñu ñoo def lu dul ndigalam. Moo tax bi ñu sasee daara yi ba noppi, ñu ne nag jataay yu mel nii baax na, ñi nga xamee ne dañuy am yéene yi jëf ci liggéey yu mel nii te mënuñoo dem, ñu toog fañ toog, ñu jox leen numéro boo xamee ne moom la ñuy tàbbal seenub liggéey, ñu ànd wëyal liggéey boobu ci biir liggéey bi, muy 77 143 21 21. Ndax dafa mel ni mbooloo yu baree baree bari dañuy lañ jëy tudd muy jafe-jafe, day nekk ci biir xaalis bu ñuy dajale wala nangam. Mbooloo mii nag Yàlla daa def kenn ku ci nekk la ngay joxe, boo ko joxee nga cay noppi. Mooy wane ne liggéeyal Sëñ Tuubaa doo nga leen ñor. Kon nag loolu rek.
Waxaat moo ko numéro bi.
Numéro bi mooy 77 143 21 21, 77 143 21 21. Ndax li tax liggéey bi dafa yaatu, sëñ Xaadim ma ngi koy wax léegi. Boo xoolee li ñuy togg, bu dee daara yi Daaru Xudoos te sëñ Seex Jaañ mële jiite waañ bi, 100 mbana ak fanweer doon nañ ko taal daaw, te yéene nañu ko def 150. Daara yi Daaru Salaam it doon nañ fataar 80, te fas nañu ko yéene yokk, ndax tund yi yokk nañu, mbooloo yi yokk. Liggéey boobu nag murit bu nekk xam nga ne xaj nga ci, la nga yor xaj na ci. Ndax yaakaar naa fu ñuy taal 100 mbana, ku yor kilo ceeb bëgg ko caa def, ñu defal la ko ci dana yomb. Ku fu ñuy taal 100 mbana, ku yoroo nag bëgg ko caa def, ñu defal la ko ci dana yomb. Kon day mel ni amuñu occasion wu def ko moom amut. Day mel ni kon ñun li ñu dese mooy jotal message bi, nit ñi yëg ko, xam ne lu baax ngi nii lu ñuy def, loo xamee ne ñi koy def sëriñ bi da leen ciy jiital, waaye ñun ñëpp ci yem. Ndax buñ nee donga yi jiital leen ci, sëñ Abdou Ndiaye ko jiite, moo ne woon ca daara ja ak ñun. Lu ñuy defal sëñ bi ñoo ci war a jiitu, waaye ñun ak ñëpp ci yem. Ndax pas-pas yi ñu yor ba di ci jëf, am na ñu fa jaarut ëpp ñu ko fuuf nag man ñuy jëf. Waaye kon jëf yooyu dañuy xam ne kenn rek lañ koy defal, muy sëriñ bi. Te sëriñ bi it ay wax du ci joxe dara, du ci joxe. Ndax Seex Ibrahima royukaay bi, te jëf dong lañ koy royee. Ndax ku ne Mbàkke ne Faal, te loolu dara sababu ko lu dul liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ku ñuy liggéeyal la, du ku ñuy tuddoo. Kon nag liggéey boobu la ñuy woowaat ñëpp, ñaan suñ borom dimbali ñu ci, ñu daje ceeg tawfeexal sëriñ bi ak ndimbalam. Barkeb Sëriñ Salif, jaa ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Xaat Fallou. Nga xam ne kon leer na. Xam naa numéro bi sax des na ko affiché fii, moo nekk noonu. Nga xamante ni 77 143 21 21, képp koo xamante ni sax mi ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci rajo bi, moom mën nañ tàmbali léegi di ci def seen ñax. Xam ni bu ko defee ku ci lu ci waay def rek na ko wóor ni def na ko fi mu ko war a def, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa lii du ko gën a kawe. Nga xamante ni Sëriñ Saliou Mbacké ci loo rek ci la neewoon. Xam naa sëñ Abdou sax bu ñu ñëwaatee ci yow di nga ñu wax tuuti rek ci njëriñal liggéeyal sëriñ bu mat sëriñ. Bu ko defee loolu mu doon soññee ci ñi nga xamante ne ñëpp ñu ñuy seetaan ak diñ déglu. Léegi ni ñuy def, dañuy dem ci soxna Aïda Diagne, mu xam ne mooy jëwriñu jigéen ñi, mu yëkkati ci ay kàddu yu soññe. Nga xamante ni jigéen ñi moom ñi am seetlu ñëpp xam nañ ni bu ñuy wootee yu demee nii kenn du leen ci mën. Am lislaam bi mu taxawee ba tey jigéen ñi dañuy ne ci kanam waaye duñu ne ci ginnaaw. Xamante ni li gën a diis muy bakkan, ki ko njëkk a joxe ci lislaam jigéen la, muy Sayyidatuna Sumayya. Nga xamante ni saa bu ñuy wooteel tam lu jëm ci wàllu Yàlla, lu jëm ci alal, ñoom ñoo ciy mën. Nga xam loolu moom ñëpp seetlu nañ ko. Kon soxna Aïda, dañ lay daal di jox kàddu gi rek. Bu noppee rek ñu ñëw nag Sëriñ Jili Jaañ mi ngi fi. Bu ko defee lu jëm ci wàllu ndox mi ak yooyu, Moom mu waxtaan ci. Bu ko defee sëñ Fallou Gueye itam mu yëkkati ci ay kàddu ci wàllu technique. Kon soxna Aida, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax ni kon ñëpp ñu ngi lay déglu. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi nuyu waa plateau bi yëpp, tàmbalee ci sëñ bi. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di siyaar sëñ Abdou Ndiaye bi nga xam ne mooy suñu njiit, di siyaar bépp ndongo tarbiya bu fi teew, di siyaar soxna yi ñu fi nekk, di siyaar ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen woo ci suñu liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy tool yi Daaru Salaam yi. Di ci woo soxna yi yëpp. Tool yi képp ku fa ñëw bu soobee Yàlla doo fa tumuranke te doo fa xiif te doo fa mar, ndax bu soobee Yàlla dinañ fàggu lépp ci suñu kéem kàttan. Di ñaan nag ngeen ñëw ci dal, ngeen ñëw ci yiw, na col yi jot, na sikkar si jolli, na tudd Yàlla ji bari, ñu ci moytu lépp lu nga xamante ni rek diina da koy tere, di ci moytu it jaxasoo bi, ñu ngi ko ci tere bu baax, ndax keesu soxna yi ak keesu ak fuy góor Yàlla di nekk musta jaxasoo, dañuy ber soxna yi. Ñu koy ñaan it ñu def noonu ci tool yi. Di leen ci woo nag siwo ak paan bu mu des, ndax booy liggéey dangay jiital sa jumtukaay. Jumtukaay yi mooy paan yi nga xam ne moom la ñuy jëree, siwo yi bu ngeen ko yoree sans ci seen potu ndaal, bu ngeen rombee ndox def leen ci, bu ngeen soxlawee naan, ku soxla ci tool yi it kenn may ko mu naan, bu ngeen bëggee toog toog ci siwo yi. Kon ñu leen di soññiwaat bu baax, di ci soññ suñu bopp, te di leen yëgal ne képp ku nga xam ne mi ngi dem te kiyam mëne ko, nañu fekk Colobane bu soobee Yàlla le 5 décembre la ñuy fay départ ci 6 heures du matin bu soobee Yàlla. Képp ku nga xamante ne ni nag sa xol dem na te mënoo, boo ñu yóbbu tàbbalee sa àddiya ñu defal la ko ci liggéey bi, ndax yiw la boo xamante ne ni ëpp naa toog te defoo ci dara. Yéene nañ ko Sénégal ñëpp, yéene nañ ko ñëpp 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 ñëpp, na ci ñëpp yëngu, na ci ñëpp jublu, mu doon suñu jubluwaay, te nga xam te buñ ko defee de suñu njëriñ rek lay doon. Ñuy siyaare ñëpp, di jégalu ci kàddu yi ak jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf soxna Aida Diagne, nga xam ne kàddu yi kon rafet na lool, tey itam leer na, tey matale na. Kon képp koo xamante ni la doon déglu rek moom dégg na kàddu gi, incha allahu nañ ko defee ni nga xamante ni noonu nga ko waxee, nga xamante ni soxna yi ñoom naka jekk jàmbaar lañ. Loolu ku am seetlu rek xam na loolu, nga xamante ni liggéey yi nga xam ne yëpp dañ koy liggéey, da ngay gis ñoom ñooy nekk ci kanam. Di ci nuyu nag bu baax soxna Kenn Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ak mboolem soxna yi nga xamante ni ñoom ngeen àndal. Léegi kon ni ñuy def, dañuy dem ci Serigne Djili Diagne, moo lu jëm ci wàllu ndox mi moom moo féetewoo lool, bu ko defee mu indi ci ay leeral. Kon sëñ Djili, ñu ngi lay nuyu, la ziar, di la jox kàddu gi, bismillah.
Waaw, bisimilah, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di jël suñ nuyoo di ko dugal rek ci nuyoo sëñ Abdou, mu jaarleel ñu ko fépp fu nuyoo bi war a yegg. Di wax nag ci kàddu waa daayira gën a yàgg gën a wér ànd liggéeyal Serigne Saliou. Yàlla dogal ñu féetewu ci ndox mi. Li ñuy njëkk a wax nag dañ koy wax jëwriñ yi nga xam ne Yàlla dogal na dañoo ànd ak ñoom liggéey bi, di leen ci soññaat bu baax a baax a baax ci jumtukaay yi nga xamante ni moom moo war a def ndox mi, muy bërigo, muy serekaan yi, muy lu mu mën a doon rek loo xam ne dina def ndox, ñoom ñu indaale ko. Ndax li waral loolu mooy ñun ñi nga xam ne ñoo indi bërigo yi ak serekaan yi ak yeneen i jumtukaay yuy def ndox mi, dafa am jëwriñ yu bari yoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee dañuy ñëw di ko soxla ci ñun. Te ñun fi ñuy jubal maam fi ñuy jëmale liggéey bi moom mooy dal bu mag bi ak waañ bi ak tool yi, ngir ku mën a naan rek mën a naan, muy barigo yi ak serekaan yi ak tamit pikk bi nga xam ne suñu borom dogal na ñu koy fàgguwaale di ci def ay barigo muy daw di wër tool yi di ko jox mbokk taalibe yi. Ndax bu fekkente ni xëy na comme ni ma ko waxee sànq, jëwriñ yi indi nañ ay jumtukaay yu mat, rawatina sax ñu teel a ñëw, ndax buñ ko indee teel a ñëw, oto ndox yi bu teelee ñëw mën nañ leen a duyal. Duyal googu ñu leen di duyal Seen xànd yeeg seen jumtukaay yiy def ndox, bu ñu ko duyee dina dimbali tamit oto ndox bi dina mën a fixé wu ci waañ bi ak ci tool yi. Waaye bu fekkente ni ñoom dañuy yéex a ñëw ba pare indi ay jumtukaay yu bari, ñu bëgg leen a boole tool yi, bëgg leen a boole tamit ak li nga xam ne mooy waañ bi, su boobaa ndox mi dafay am tardement. Te ndox mi nag heure bu amee tardement rek da ngay gis ne liggéey bi tamit dafay xaw a taga témbe. Kon loolu lañ doon soññu jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bi ci Daaru Salaam Maodo Mouride ak ci Daaru Xuddoos ak ci mboolem daal yi nga xamante ni suñu responsabilité ci ndox mi ñoom la. Bu loolu weesoo tamit ñuy jàllewaat bu baax lu jëm ci jumtukaay yi nga xamante ni mbokk taalibe yi dañuy bawoo ci dëkk yépp di ñëw ci toolu Xelkom yi, muy potundaa, muy siwo, muy gurtu, muy li nga xamante ni moom mooy bërigo. Ndax potundaa yi moom lim buñ ci am du doy, siwo tamit lim buñ ci am du doy, bërigo yi tamit ñun utuluñ ko lim, daanaka rek day yegg ay 200 jëm kaw na ngir rek ndox mi mën a tasaaroo bu baax ba fu waaye tourné ci tool yi mën a gis bërigo. Waaye bërigo yooyu nag saa su nekk rek da ngay gis ne dañ fay takk ay potundaa, waaye potundaa yooyu ñu fay takk daanaka am na ci ñoo xam ne dañuy mel ni man rek, bu ñëwee dañuy tekki yóbbaale. Nga xamante ni nit day jege bërigo sax mara naan ñëw ba ci bërigo bi daanaka du gis lu mu naane, dafay faral dëppaat, te su boobaa loolu lay yéex liggéey bi. Kon nag ñu ngi soññu bu baax a baax, ñu ngi soññu bu baax a baax mbokk taaliba yi nga xamante ni dañuy ñëw ci tool yi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kuy ñëw benn potundaa xanaa yomb na, yeggul 100, nga jënd ko takk sa ndigg, soo maree naan dem tànk naan, ndax incha allah dinañ def tout ba lépp loo xamante ni ndox la ci ay jumtukaay ñu fexe mu jege ñu fexe mu jege mbooloo mépp ci tool yépp ba ku mën a naan rek bu gëstoo mën a naan.
Macha Allah.
Pick-up yi tamit comme ni ko sëñ Fallou waxee sànq, waxuñu kenn ne ko indil, waxuñu kenn tamit dem ci moom naan dañuy màjjal, ndax lu mat 5 pick-up saytu nañ ko, lu jëm Daaru Salaam Maodo, lu jëm Daaru Xuddoos ak lu jëm ci gaasuwaal. Waaye nit nag boo tàmbalee dara am ay borom pas-pas yu nekk sa ginnaaw am yéene, sañ ngaa joxe sa kàddu, bu ñu ko déggee bu pas-pas yi méngoo, bu ñu ñëwee tàbbal seen liggéey dafay tax liggéey bi gën a dox rek. Loolu tamit ñu ngi siy woo mbokku taalibe yëpp ak képp ku dégg kàddu gi rek na jàpp ni lii ñu wax moom war nga cee mën a farlu ci saayir ak ci baatin. Li ñuy tëjee nag leen rek la, mooy xëy na sëriñ bi daf ñoo woo, sëñ Abdou wax na ko léegi, woo gi ñu woowoon ñu ñëw wuyu si ko ci toolu Xelkom yi, bi résultat bi génnee moo doon lii ngeen gis, moo doon kuréelu xasida gi, mbokku taalibe yi, pas-pas yu dëgg ak jikko yu rafet yi. Ñi nga xam ne nag duñu maanaam ñun dañuy wuyu ci wooteeb sëñ Cheikh jaare ko sëñ Abdou Ndiaye, ñoom doon ay soppe, bu ñu ñëwee tamit bu pas-pas yi méngoo rek ñoom bu ñu fa jógee nii mbokku taalibe yi mel ñoom noonu la ñuy mel ci kàttanu Yàlla. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha allah sëriñ Jili Diagne, kon kàddu yi moom leer na nañ macha allah. Léegi sëñ Fallou Gueye moom na ñëw bu ko defee yëkkati kàddu ci wàllu technique. Xanaa sëñ Abdou, ndox mi doon wax na dafa ëpp solo, ndax ndox moom mooy lépp, xamante ne moom suñ borom moo ko waxal boppam, wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy, nga xam ne luy dund lu ne rek ci ndox la bàyyi ko. Wa anzalna mina samaa'i maa'an mubaraka, nga xamante ne kon ndox mi moom dafa war a bari bu baax a baax. Su ko defee kon noonu nga soññee sëñ Jili, dégg nañ ko bu baax. Kon jumtukaay yooyu mu wax, képp koo xamante ni yaa ngi ñëw rek kon na nga ko indi. Di leen fàttali numéro bi nga xamante ne ci la ñuy jaarale barkeelu yi muy 77 143 21 21, nga xam ne moo affiché wu nii ci écran télé bi. Waaye ku ñuy déglu ci rajo bi di ci nuyu baax na sëñ Bàcc Ndiaye Xaasim moo féete ci rajo bi. Kon kuy déglu rajo bi rek te yore Orange Money wala Wave na ko jaarale foofu muy 77 143 21 21. Kon sëñ Xaadim Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di la jox kàddu gi nga xam ne lu jëm ci wàllu sëñ Fallou boog sëñ Fallou Gueye lu jëm ci wàllu technique yaa ko yore, kon bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Sëñ Jili, ñoo ngi lay fay nuyoo. Di nuyu mboolem mbooloo mi ñu fekk. Di ko jaare ci Serigne Abdou Ndiaye ak Serigne Mor Fall ak mboolem ñi ñu àndal jotaay bi. Di sant ci taxawaay bi ak yitte ji ak fullawoo ji. Di ñaan lii ñu dëgmal suñu borom defal ñu gàttandu ñu ak tawféexam ba ni ñu ko bëggee suñu borom jàppale ñu ci ba ñu dem ci jàmm delsi ci jàmm. La sëriñ bi taxoon mu ñuy woo ñu daje ci ak moom, lépp ñu doon sant ñu def ko ci defin wu rafet.
Kon ñoo ngi delsi ci wàllu li ñu dénk muy wàllu technique bi. Technique bi nag buñ ko waxee liggéey bu yaatu la boo xam ne leen lu nekk rek laal na ca, waaye li ci gën a far mooy nan lañ war a fexe ba sottal liggéeyu tool yi te def ko ci anam goo xam ne anam gu rafet lay doon, gu mucc ayib te coono du ca bari. Loolu nag mooy dañoo bëgg bis boo xamee ne dem nañ ba yegg ca tool ya, li jiitu ci liggéey bi moo di mbàcc. Mbàcc nag liñ ci bëgg mooy bañ a jàpp ngooñ mi dóor ba mu mokk rupp rek jàpp ne doole la. Waaye liñ ci bëgg ci mbàcc mi rek mooy bu gerte gi ngooñ mi tas tas gu nooy, gerte gi tàqali ko ngooñ mi. Loolu lañ ci bëgg. Suñu paree dañoo bëgg ñi nga xam ne ñooy jëri ñu seet ba xam ne lii ñuy def mën nañ ko. Koo xam ne fourchette nga mën a jëree nga jëree fourchette, koo xam ne paan nga mën a jëree nga jëree paan, ki yore kubéeru ventilateur mu kenn ku nekk rek la nga mën nga defee noona. Suñ jëree ba noppi itam ñoo ngi sàkku mépp mbooloo moo xam ne dem nañ cib naaf jëre ko ba mu set, li ñuy sàkku ci ñoom nañ jël ay saaku sol ko ci taxawal ko, for pàkk ba ba mu set wecc, ñu doog a jàll ci beneen naaf. Diggante naaf ak morom ja ju ne ñoo ngi sàkku ci mboolem mbooloo moo xam ne mi ngi dégg suñuy kàddu, mooy lu ñu romb ci gooñu gerte wala gerte gu tasaaroo ci suuf nañ ko for doog a jàll ci beneen naaf. Li ci topp itam mooy dañoo bëgg kenn ku nekk la ngay liggéey lañ la wax ne la fa la liggéey ba jëm, nga xam ne lu mu nuru nuru dara rek jàppal ne loolu mooy ndigal li. Maanaam suñ la bàccloo ne la bàcc mi dañ cee toll, dañoo war a dem ci roñu ngooñ, demal nga roñu ngooñ, buñ la roñloo gerte demal nga roñu gerte. Su ko defee itam bëgg nañ wax ñi nga xam ne ñooy yore wàllu oto camion yi. Camion yi ñi koy yor mbooloom Serigne Lamp Gueye la. Serigne Lamp Gueye ak ñetti camion yoo xam ne moom la yor, nga xam ne ñoom ñooy yor nekk ci kaw camion yi, nga xam ne ñooy xaw ma nuñ ko mën a tudde convoyeur yi, ñoom ñooy convoyeur yi. Serigne Saliou Thiaw ak Serigne Youssou Ndaw ak Serigne Mbaye Thiaw. Jëwriñ Serigne Lamp Gueye waxoon naa ko, jëwriñ Serigne Khadim Kane Xadara moom it ñu jox Serigne Modou Sène ak Serigne Fallou Thiam ak Serigne Samba Dior ak Serigne Ibulaay ak Serigne Babou ak Serigne Babou Jaxate. Jëwriñ Serigne Mbaye Seck dañu jox Serigne Balla ak Serigne Madiop Ba ak Serigne Modou Silla. Ñi nga xam ne nag ñooy dem ci ngooñ mi mooy jëwriñ Serigne Sarr Touba Ndiané ak Serigne Pape. Ñooñu lañ ñooy convoyeur yi nga xam ne ñooy nekk ci camion yi. Li ñu tënk nag ci pick-up yi nga xam ne ñooy daw ci biir tool bi te nekk ci ndigalal di dawee ci ndigalal mbooloo mi, dañoo tënk ci gasoil bi ne leen kenn ku ci nekk li ngay liggéey ci bis bi yëpp du weesu 10 litres yu ñu lay solal ci gasoil. Loolu mooy li nga xam ne mbooloo mi dañ cee tënk déggoo ci. Bu dee ci camion yi nag convoyeur yi la ñuy waxal la yelloog camion yi ñu jox leen ko. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënk ci wàllu ngooñ mi. Ñi ngi sàkku itam ñi nga xam ne ñoom lañ jox ngooñ mi ñu di ko defar, maanaam ñu amuk pas-pasu dogu ci ngooñ mi ni mu doon tasaaroowe, ni nga xam ne noonu la daan tasaaroowe, ñu fexe ba camion bu ñëw ñu teel kaa cooke ba mu def ba mu mel na mu war a mel. Suñ ca lootee it ñu ngi sàkku ci ñoom ñu teel a wax, ñu bu laajee ndimbal ñu wutal leen ci ñoo xam ne ñoom ñoo leen cay dollil. Li ñu bëgg daal mooy liggéey bi, sëriñ bi dafa wax ne for mi tool yi set wecc yitteel na ko lool. Ñu bëgg ñun ñuy dem ñu xam ne for ak bàcc ak jëri lenn sutu ci morom, ndigal li rek moo am solo. Ndigal li rek am solo. Yow mi koy jëf ba nga déparé sa kër ngir ndigalal sëriñ ca la tiyaaba tàmbulee. Saa boo liggéey ba noppee fa la tiyaaba ji am, boo duggaatee sa kër fa la tiyaaba ji am. Kon ñu xam ne liggéey bi noonu rek la tëddee, lenn ëpp ci morom doole ji, kàddu ndigal rek moo ci am solo. Ñoo ngi sant ñëpp nag tey gërëm di baalu àq bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñu defe ko, ñu déggee ko noonu te defe ko noonu rek, macha allah. Bu ko defee kon di sant nag bu baax ci jataay bi ni mu demee, nga xamante ni kon ñu ngi ci mujj nii di waaj a yëkkati jataay bi. Ni ñuy def rek mooy dañuy delluwaat ci kuréel gi, bu ko defee ñuy yëkkatiwaat benn xasida bu digg doo mën ngeen jóg, buñ ci sottalee ñu seetaan élément bi mujj, soog di ñëw nag ci plateau bi daal di tàggatoo. Kon ñu yëkkati rek benn xasida boo xamante ne bu digg doomu la, incha allahu, soog di dem bëri fekk sëñ Bachirou ak sëñ Pape Ousmane ñu seetaan élément bu mujj bi, soog di ñëw nag tàggatoo. Bismillah. Bismillah.
دار خطي دون محمد المختار لم يأت مثله ليس يجي مثله له نعم سيد. مرامي من المولى ليس في الله لدينا محمد برب الله زاد وما زال قلبي به رضا زاد خيرا البرايا من خلام مسارانا ولي خادت عزيزان بين زدهدنا دهاني إلى إياه إذا ذلك الورى سربان هوى كل زودان نصيحتنا تزبال لدى الله زمانا وأنا ما إلى غير زيدان وننتهى للحق ولا قديننا بيدا مثل على كل مرسل إلى خيرنا تنهار مفاسد كلها لنا الخيرات من خير منجد. جببت لخير الله ما لم يلق به وسب لخير داه رمى لا يحسد إلى الله بالمختار رواجهت ما به حويت سلالا في الخير مولد إلى الله بالمختار رواجهت ما به عويت سلالا في الخير مولد.
Macha allah, jërë ngeen jëf, jërëjëf kuréelu Sëriñ Mor Ndiaye nga xam ne njàng mi neex na, wér na, macha allah. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy dem ci Sëriñ Abdou Lahad Diop, bu defee mu yëkkati kàddu yi gàtt rek, nga xam ne moom mooy kii mujj ci public bi. Bu defee nañu ñëw dem ba régie seetaan élément bu mujj bi, soog di nag yëkkati jataay bi. Kon sëñ Abdou Lahad Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, la ziar, la jox kàddu gi, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ Jili Abdul Xaadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di ziyaare mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo télé bi di ñu seetaan. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, ak Sëriñ Mor Fall ak mboolem suñu jëwriñ yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci plateau bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Tey ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke bi nga xam ne moo fi toogal jotaayub Sëriñ Saliou te mate ko sëkk, nga xam ne moo ñu sant liggéey bi nga xam ne suñu njariñ rek moo ci nekk, nga xam ne suñu texe ak ëllëg, tey ak ëllëg ci lañ ko yaakaar. Nga xam ne sun maam yu baax yi ak mag ñi fi njëkkoon te àndoon ak sëriñ bi ci lii rek ci lañ jaaroon ba raw, mooy ànd ak Sëriñ Touba di ko liggéeyal. Te xam ne liggéeyal Sëriñ Touba moom amut mag, amul ndaw, amuti at, pas-pas la rek ak bëgg-bëgg ak ko Yàlla yéene fayuk ëllëg mooy tax mu boole la ngay liggéeyal Sëriñ Touba. Kon ñun dañuy delloo santaat Yàlla bu baax ci taw féexale gi mu ñu taw féexale, ñu mën a ànd ak Serigne Touba Cheikh Saliou doon matériel bi mu doon liggéeyal Serigne Touba ba mu wan ñu ginnaaw ñibbi àjjana, ñu ànd ak taawam bu baax bii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di liggéeyalaat Serigne Saliou. Kon bénéfice yooyu ñu am, ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax, tey ñaan Yàlla mu sax dàkk. Te Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ñuy sant liggéey bi nag, barkeb liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba ak barkeb yéene yi sell yi ñu ci am, ñu ngi ciy ñaan Yàlla mu rus ñu yàggal ko fi lool, mu yàgg fi lool te wér. Yàlla na dund noox ga, Yàlla na ko Yàlla rafaatale moom mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la àndal. Ñi ngi sant bu baax a baax nag ci kàddu yi nga xam ne jox nañ ñu ko, ñu di ko yëkkati, ndax li fi suñ jëwriñ yi yëkkati woon rek daanaka buñ ci kii woon day mat, waaye kàddu yi mënuñ koo ñàkk yëkkati ndax day ndigal, te murit amut lu dul ndigal, ndigal rek moo lay jariñ. Moo tax ñi ngi yëkkati suñu kàddu rek di ko sof ci kàddu jëwriñ suñ Moor bi nga xam ne moo yilif waa Ndakaaru. Ñun nga xam ne dañ ñoo cërale ab liggéey ci liggéey bi, ñu féetale ñu daari Daaru Muhin, ñu nekk fa ànd fa ak ñi ko sëñ Mor lime léegi, ñun ak waa Louga ñoo fa bokk nekk, waaye amaat na yeneen bokki taalibe bi ñu fa bokkal nekk yoo xam ne ay kilifa lañ. Kon ñooñu ci seen teewaay ñoom ñu war a àndal liggéey foofu lañ fa teewe, waaye ci ndigalul suñu jëwriñ yu baax yooyu toog na lañ fi toogee. Ñooñu nag buñ ci limee waa Louga, njiital Serigne Jili Lo ak sëñ Mor Lo ak sëñ Bay Diouf ak ñi ñu àndal, dañu ànd ak Serigne Saliou Fall ndigal Ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall, moom it ci liggéey bi la ànd, ñu nag moom ak ànd ak Serigne Saliou Mbacké, gën koo xam Serigne Saliou Mbacké Nooru Nasar, ñu nag ñoom ñoo ànd liggéey bi foofu ak man mii nga xam ne nag maay seen njiit, nga xam ne dafa am ay daayira yu bëri yoo xam ne ànd nañ ak ñoom, nga xam ne ay fédération lañ. Am nañ ci benn fii ci Ndakaaru, fi lañ koy commencé, muy waa daayira Caaroy ci marché Caaroy mooy seen départ, ci njiital Serigne Saliou Diouf ak Serigne Khadim Ndiaye, ñoom ñoo yor mbooloo mi foofa, foofu la ñuy départ. Bu dee ci Touba am nañ fa ay départ yu wuute, am nañ fa ñeenti départ. Benn bi ci Touba garage Dakar fa la ñuy départ, muy waa Xitma, foofu la ñuy départ ci njiital Serigne Alsey Mbaye ak Serigne Youssou Diallo ak Serigne Ousmane Diop ak Serigne Sidi Mbuub ak mboolem ñu ñuy àndal foofa. Ci transport ba Serigne Abo Ndiaye moo fa féete ak ñeneen ñi mu ko seqal. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaarate, di leen ci woo ci liggéey bi, ne leen ñu waajaat bu baax. Bu dee Touba 28 am nañ fa départ, Serigne Thierno Diop moo fa nekk ak Serigne Saliou Ngom ak Serigne Abdoulahi Sey, foofa tim am nañ fa départ. Bu dee Touba Njenne am nañ fa départ ci njiital dongay tër bi yi nga xam ne ñoom lañ maaseloon nekkal ci daara ji, muy daara Daaru Xuddoos, ci njiital Serigne Dame Jenn, foofu la ñuy départ ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekkoon ci daara ji foofa. Yooyu ay départ yu ñu fa am. Ñun nag ñi ngi jëm daaree Daarul Muhin, ren ñu cërale ñu ko mu nekk sunu cër, ñu ci di ñaan ci Yàlla ak sëriñ bi, yaakaar ji nu am ba jël ko cërale ñu ko ngir mu nekk sunu liggéey, Yàlla nañu sëriñ bi teg loxo, man daal niñ ci bëgg ñu am ko. Ni ñu ko ñi fi jaar waxe rek, liggéey bi mu set rek lañ ci bëgg te sell, ndax mbooloo yi ñu àndal damay dégg si ñëpp di baaxoo wax ne nit ñi boo leen bëggee jariñ da nga leen wax li mën a nekk ngir ñu mën koo def. Li ñu sëriñ bi sant ab liggéey la te mën nañ ko, ndax li tax mën nañ ko mooy mag ñi àndoon ak sëñ Touba, koo ci natt ay atam natt ko ci suñ jëmm yii, koo ci natt ay atam ci niñ doon liggéey la sëñ Touba, muy mag ñi mu àndaloon ñëpp, muy ñi ko doon yenul ay gaal diggante dëkk ak dëkk, ñi doon gàddaaye fii jógee Sénégal dem di ko fekk ci dëkk ak dëkk, ak mboolem liggéey ñu ko doon liggéeyal, boo xiyaasee seeni at ak sunuy at day jéggi 50 at jëm kaw, te ñun ñii koo ci natt sunuy at bu ñu amee 40 yaa ci mag. Kon ñoom pas-pas lañ doon liggéeyal sëñ, pas-pas boobu nag mi ngi fi. Bu ñu amee pas-pas boobu nag ngir di leen ngir liggéeyal ci sëñ Touba, mënuma màndexe ne ka doon fay nekku fi ba tey, ka doon fay mi ngi fi. Kon bu ñu defee lañ defoon am li ñu am. Ñu ngi ciy woo nag si njiili nga may ma tuuti rek ma woo ay quelques nit rek yoo xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi, di jiital Serigne Massamba Xumma ak Serigne Makhtar Xelkom Ak Serigne Sidi Mboup ak mboolem ñi nga xam ne dañ ñuy jàppale ci liggéey bi, ñëpp ñu ngi leen di woo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lahat Diop, kàddu yi macha Allah matale na te tamit passeefu na. Kon dégg nañ ko bu baax a baax. Di fàttali numéro bi rek muy 77 143 21 21. Képp koo xamante ne am na lu mu ci bëgg a yónnee rek, mën na ko yónnee foofu. Am na Wave, am na Orange Money. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy dem ba régie, ñu fekk fa Serigne Bachirou Diop ak Serigne Pape Ousmane Diop, ñu seetaan élément bu mujj bi, soog di ñëw na ci plateau bi jeexal waxtaan wi incha Allah.
Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefu Sëriñ Seex Mbàkke, xalifa Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke, Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Sëriñ Moodu Abdoulahi Mbàkke Tawfeex, di jëwriñu tooli Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke ya nekk Daaru Salaam Maodo Mouride, mi ngi leen di jottali kàddu yi nuyoo yu ànd ak cant ak i ñaan ak i ngërëm bàyyi ko ci Sëriñ Seex Mbàkke jëm ci mbooleem kilifa diine yi ak kilifay aada yi, jiital ci njabootu Sëriñ Touba gi, seexi Sëriñ Touba yi, taalibey Sëriñ Touba yi, ngir seeni pëste ak seeni taxawaay saa yu ndigal ñëwee ci kër gi. Gannaaw loolu nag mi ngi leen di yëgal ne toolub Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke Daaru Salaam Maodo Mouride dañu faa war a daje bàcc ko, jëri ko, dajale gerte ga, for pakk ya def ko benn jël, dajale ngooñ ma def ko benn jël. Alxames 4 fan ci weeru décembre 2025, Sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Sëriñ Modou Abdoulahi Mbàkke Tawféex mi ngi soññi boppam, di soññi mbooleem jëwriñ yi, bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi mbooloo ma mu jiite. Jëwriñ Sëriñ Ibrahima Sylla Falilu Touba Darou Minane, Sëriñ Abdou Ndiaye jëwriñ Touba Darou Minane, jëwriñ Sëriñ Saliou Wilane ba Darou Salaam Maodo Mouride, Sëriñ Mourtala Dieng jëwriñ mbooleem waa Darou Tanzil Maodo Mouride, Sëriñ Ahma Mbàkke waa Touba Dendey, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke ba Touba Aliya, Sëriñ Saliou Mbàkke ca Darou Khadim, Sëriñ Modou Mbàkke ba Paylar, Sëriñ Jili Mbàkke ba Darou Salam Condox, Sëriñ Fallou Faye ba Darou Minam Payar, Sëriñ Cheikh Abdoulo ba Touba Firdawsi, Sëriñ Massamba Seck ca Medina, Sëriñ Modou Sy ba Darul Muxti, Sëriñ Moustapha Sougou ba Wadane Jolof, Sëriñ Jili Ñang ba Afiya, Alhaji Talla An ba Condox, Sëriñ Fallou Gueye ba Touba Patakour, Alhaji Omar Gueye ba Darou Khoudous, Sëriñ Ousmane Gueye ba Touba Ngéyeen, Sëriñ Cheikh Niass ba Touba Thilla, Alhaji Amad Samb ba Darou Karim, Alhaji Masila Silla ba Touba Thilla, Sëriñ Ajjuma Bakhoum ba Cond Xel, Sëriñ Mor Fay ca Cond Xel, Sëriñ Cheikh Ndaw ba Darou Mbane, Sëriñ Abdou Ndaw ca Maodo Mouride, Sëriñ Limamou Ndaw ca Medina, Sëriñ Mor Cissé ca Medina, Sëriñ Papa Ndiaye ca Medina Ndiaye, Sëriñ Ndiaga Ndiaye, njabootug Alhaji Modou Faye Darou Salam Lumbe, Sëriñ Keba Congaan ba Madam, Sëriñ Moussa Congaan ba Darou Salam Jeere, Sëriñ Ndiol Tin ba Jurbel, Alhaji Ajjuma Thiaw ba Koya, Sëriñ Amat Fall ba Sab Sabari, Sëriñ Mbay Bey, njabootug Sëriñ Amat Boob, njabootug Alhaji Bàcc Ngom ca Darou Minam, Alhaji Baba Yacine Seck ca Taïf ak njabootam, Sëriñ Ngor Sagna ak njabootam, Sëriñ Mam Góor Ndiaye jëwriñ, Sëriñ Toole Ndiaye ba Touba Dendey, Sëriñ Aliou Ndiaye ca Medina, Sëriñ Idrissa Diop ca Touba Belel, Sëriñ Mor Kan bëgg jàmm ca Njugub, Sëriñ Bàcc Ndiaye ca Rabix, Sëriñ Mbay Ba ca Njambur, Sëriñ Ousmane Ndene Ba, njabootug Sëriñ Bilali Ka, mbooleem alpulaar yi, mbooleem séréer yi, mbooleem bambara yi ak sose yi ak wolof yi ak naar yi, Alhaji Malick Ba ca Lugiyama, Sëriñ Mbay Ba ca Sara Boya, Sëriñ Fallou Fay ca Nasru, Sëriñ Bàcc Seen ca Daaru Xuddoos, Alhaji Malick Seck ca Taïf, Sëriñ Modou Poman ca Touba Bogo, Sëriñ Amdi An ca Condox, Sëriñ Omar Gueye ca Condox, Sëriñ Abdou Khadir Diouf ca Xaj, Sëriñ Dam Toob mbaa Ngabitol, Alhaji Gana Seen, njabootug Sëriñ Dam Toob ca Bokki Saada, Sëriñ Njaga Diop ak njabootam ca Taïf, Sëriñ Ibrahima Sow ak njabootam ca Taïf, Sëriñ Basiru Seen ak njabootam ca Coobe, Sëriñ Malick Sour Bokki Ngabitol, Sëriñ Lamp Fall ca Kawsara di jëwriñu mboolem Baay Faal yi, Sëriñ Njaase Caam ca Condox, Sëriñ Aliyu Ndong ak njabootam, Sëriñ Seex Gueye Baay Faal ak njabootam, Sëriñ Modou Gueye Seck ak njabootam, mboolem soxna yi ñu jiital ca soxna Magat Caam di jëwriñu mboolem soxna yi, soxna Ndey Marème Lo, soxna Fatma Naar ak mboolem soxna yi. Ñu ngi koy yëgal monsieur Mouhamadou Seck, maire de la commune de Ribot Escale, monsieur Ibrahima Ka, maire de la commune de Vélingara Ferlo, monsieur Mbourouka, maire de la commune de Gainthe Pathé, monsieur Samba Demba Ka, maire de la commune de Thiel, ak mboolem conseil municipal yi ak mboolem chef de village yi. Sëriñ baa ngi koy yëgal mboolem transporteur yi, gannaaw bi mu leen sante ci li weesu, mi ngi sàkk ñu jàppale taalibe yi ci oto yu leen mën a yóbbu delloo siwaat leen. Mu jiital ca Alhaji Modou Gueye ca Touba Ngéyeen, Sëriñ Ibrahima Sagna ca Lumbe, Sëriñ Bisane Sène ca Lumbe, Sëriñ Moustapha Anne Condox, Sëriñ Moustapha Gaye Touba ci la, Sëriñ Samba Ndiaye ca Mbourloñ, Sëriñ Abdou Sow Touba Patakour, Sëriñ Souleymane Samb Tengade ca Condox, Sëriñ Samba Fall ca Touba, Sëriñ Khadim Seck ca Touba Bogo, Sëriñ Cheikh Thian ca Condox, Soxna Ndey Cooy Condox, Alhaji Latir Ndiaye ca Touba Paylar, Alhaji Malick Gueye ca Touba Aliya, Sëriñ Mansour Fall Touba Ngéyeen, Alhaji Cheikh Jonn waa Tawfeex, Sëriñ Khadim Gueye ca Tawfeex, Sëriñ Alhaji Top ca Ndindi Payar, Sëriñ Mara Diop ca Patar, Sëriñ Modou Abdoulahi Cooy ca Tawfeex, Sëriñ Mbay Ndiaye ca Aliya, Sëriñ Abdou Kumba Ndiaye ca Aliya, Sëriñ Bamba Ndoy waa daan Jolof, Sëriñ Iliman Tin ca Taysir, Sëriñ Bassirou.
Mbàkke Tawfeex ibnu Sëriñ Muudu Abdoulahi Mbàkke Tawfeex mi ngi leen di yëgal liggéeyub tool yi Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Touba Seex Saliou Mbàkke ya nekk Darou Salaam Maodo Mouride. Dañu faa war a dem bàcc gerte ga, jëri ko, for pàkk ya, dajale ko def ko benn jël, roñ ngooñ ma def ko benn jël. Départ ba di alxames 4 fan ci weeru décembre 2025, Darou Salaam Maodo Mouride. Sëriñ bi mi ngi soññee ñu fàggu ay njëfandukaay lu mel ne fourchette ak radu ak sendal ak lépp lu mën a yéwénal liggéey ba. Jëwriñ yiy saytu liggéey bi, fédération des daairatu Nuuru Darayni ak daairatu Miftaahu Nasri ñooy jëwriñ yiy saytu liggéey bi. Ñu ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy yi ak am ci jàmm yi. Ku ci bëgg ay leeral mën naa jokkoo ak jëwriñ Sëriñ Seex Abdou Sylla 77 695 46 38. Noo ngi ñaan am ca jàppandal te làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo. Barke Seex Ahmadou Bamba, barke Sëriñ Saliou. Jaajëf murit day nangoo jëfal sëriñam, mooy tax mu am pajuk aajo teg ca ngërëm. Te saadixub murit farlu boole ca jom, paste fu ànd ak cofeel ga fees ca xolam. Saadix ndigal addi ak siyaare sangam moo koy jural texeg feek texeg fa nu jëm. Na buur may nu pajuk aajo boole ca wér, wërsëgu yaa fan wu gudd aaru ci lor. La qualité fait la différence.
Jërë ngeen jëf bokk jullit, bokk taalibe. Kon bi ñu seetaanee élément boobu ngeen gis ni mu amee solo, nga xam ne mooy bi mujj. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy ñëwaat ci plateau bi, jeexal na waxtaan wi. Sëñ Abdou, waxtu wi nag jeex na tàkk, xam naa dañuy gàttal kàddu yi, kenn ku ne benn minute rek, bu defee kàddu yu mujj yi comme li ma la waxoon rek, nga maanaam def ko ci sëriñ boo xamante ne dafa mat sëriñ, bu ko taalibe bi liggéeyee lan la ciy am.
Xanaa sëñ Jiili di yéemaat Yàlla ci jotaay bi mu demee rek. Sëñ Mat Samb mii doon dëbbe léegi moo yor gasoil ba Touba Darou Salaam.
Waaw.
Boo ko fekkee nag muy séddale gasoil, ñu bari dañuy xuloog moom, dañuy jàpp ne xamul dara, waaye gi nga sëñ bi ni muy defare nit.
Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan, est-ce que waaw.
Sëñ Mor Ndiaye mii jiite kuréel bi nga xam day jàngale alxuraan, boo demee xel kom waañ mu mag la fa yor, boo ko fekkoon da nga yaakaar ni togg rek la man.
Waaw. Est-ce que
Loolu yéemaat naa ci sëñ bi lool.
est-ce que
Sëñ Blaat Diop mii doon soññee Daarul Muhin nag, ñu nekkoon Daarul Muhin jàmbaare loolu, dama leen a yóbbu ren Touba Darou Salaam Maodo Mouride, ñoo war a dal Tanzil, mooy waa Mbooro ñi ci njiital sëñ Modou Aada.
waaw.
Ñu ngi sant baax sëriñ Abdou Samad Top, sëñ Abdou Samad Cuun. Moo tax moom ñu yóbbu ko fa ak ñam àndal, yaakaar nañ ni jógee ga fa ñuy jóge du fa feeñ, ñeetam fa ñuy dem wóor nañu ne dana fa jëriñ. Di sant bu baax a baax nag Majmahun Nurayni international ci njiital sëriñ Saliou Samb, ndax ni Majmahun Nurayni amee Sénégal noonu la amee ci bitim réew gépp, ñoom itam ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu rafet.
Waaw. Macha Allah.
Di sant bu baax sëñ Gora Fall moom mi nga xam ni moo jiite regroupement benn nekk Touba. Sëñ Abdoulaye Ndiaye nag moom dañ koy ñaanal ndax sëñ Seex moo nañu woon yëfam ak sama yëf lenn la.
Est-ce que
Da man mii ngay gis nag damay rus lool di wax lu du dëgg, nit ñi di ma gis, am ñu may gis xam ni li may wax du dëgg, waaye maa ngi leen di seereel ni genn bëgg lañu am ci sëñ bi la, amatuñ geneen bëgg, amut lu ñuy sàkku ci nit, amut lu ñuy ragal ci nit tamit nag, ñu dëgër bopp lañ.
waaw.
Nii ñu nooyee sëñ bi rek ko waral, waaye bu dul woon moom neneen dañ ni mel, ndax am nañ xel wi, am pexe mi, am nañ fit te ñàkkuñu doole.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaye nag la fa sëñ bi dañoo gën a lëcc ñun. Sëñ bi liggéeyal sëriñ bu matub sëriñ day li muy jariñ, xam nga ngërëmul Yàlla. Alxuraan dañuy wa ridwaanun minallahi akbar.
Akbar.
Gis nga lu ne neex na nag, ndax jaamu Yàlla ay étape la. Jaamu gën a suufe mooy naa jaamu Yàlla dugg ngir dugg àjjana, ak naa jaamu Yàlla ngir bañ a dugg sawara.
Dugg àjjana.
Gi diggu doomu mooy def ko ngir imtisaalan, topp ndigal ngir la Yàlla ni amaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun.
Macha Allah.
Bi ci gën a kawe nag mooy ijlaalan, loo xam ne Yàlla nim la def, nim la wuutaleeg mbindeef fi, bu la diglu woon nga jaamu ko tamit war nga koo jaam.
Jàmm waaw.
Kon ñu yëgal leen ni liggéeyal sëriñ bi day maye ngërëmul Yàlla. Ñetteel bi teyit mooy day raxas nit. Bari na lu jafe nit, ay bàkkaar képp ko waral. Moo tax ku ñëw di la jàmbat ay jafe-jafe ne ko ne jéglu Yàlla te saraxe. Moo tax sëriñ bi ne wax xidmatun li kulli saalihin mutiya, saalix la jëfandikoo sax.
Waaw.
Boo liggéeyalee saalix mi nga xam day topp Yàlla, di nga fo set wecc ci bàkkaar. Te nit bu setee ci bàkkaar rek la bëgg lépp da koy am.
Macha Allah. Da koy am waaw.
Maa ngi sant bu baax jiwriñ yi ñu àggal ci àndal ci nangu giñ nangu.
Macha Allah, jërëjëf.
Nangu gi de mooy lépp. Ñu bari dama leen a digal, ndax man maa yor liggéey bépp. Damay digal nit ñi ko dama bëgg nga dem Touba Darou Salaam. Mu ne ma ah sëñ Abdou woon bëgg naa ko, waaye ñi ma jiite la ñoo ma jaaxal. Waaye yow sa jabar ak sa doom buñ naroon dox sa diggante liggéey sëñ bi sax da nga leen a war a ba. Waxuma laa nit koo bëgg a àndal tax ngay won ginnaaw ndigul sëñ bi.
Waaw. Taxaw.
Yàlla xam na ne ko ciy def di nga ñàkk ngërëmul sëñ bi, di nga ñàkk nit ñi nga àndal. Nit ñi comme amuñ ñoom ci ñoom intérêt, mënuñu lu dul wax leen wa ma ala rasul illa al balaax.
Illa al balaa.
Nit yow dañ laa jot la jot lee rek, nit dana def ak du def nag, loolu Yàllaa ko yoral boppam. Man de lu nit war a def dinaa leen defal nangam, te nag ñëpp a ci yem, ko soxla man ngay woore. Boo bu ma la soxlaa nga ni ma waxal diw. Maa ngi leen di woo ci liggéey bii nga xam ne duy caaxaan, du fal couleur, du wut ci daraja, du wut ci leneen.
Man de ànduma ak nit ci yooyu, duma ci maslaa, duma ci kii, maa ngi leen di woo ñu ànd jublu sëriñ bii nga xam ne Yàlla rek la jublu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Bu ñu ko defee suñuy mbir dina jag tey, dana jëkk ëllëg. Ñi ngi fàttali liggéey bépp nag ni ñi ko organisé mooy kuréel gii nga xam ni sëñ Moustapha Gueye moo ko jiite. Man damaa nekk ci bopp bi rek, waaye sëñ Moustapha Gueye moo coordonné daara yëpp. Sëñ Mor ñu ngi leen di sant, sëñ Maam Seex, liggéey bi de am nañ ci mbégte, sëñ Jiili di la sant, di ñaan suñu borom yokk ndimbal gi xéewal gi ci barkeb sëriñ bi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Allahumma allahumma allahumma.
Salaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou, nga xam ne kon nii rek lañ ko bëggee woon. Kàddu yi moom matale na tey tamit, passeefu na tey tamit, jot na, macha Allah. Sëñ Mor, xam nga kàddu yi mujj yi rek ci 2 minute, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Xanaa sëñ bi de santaat Yàlla bu baax a baax. Di doon leen ñaanal Sëriñ Saliou suñu borom yokk ngi yërmandeem ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp rek.
Allahumma allahumma.
Ñun li ñuy sante Yàlla rek mooy fi mu ñu féete ci Sëriñ Tuubaa, ndax bu ñu amee tawfeex daje ku mel ni moom, mu ne na ngeen xam ni ñëw bokk Sëriñ Tuubaa de kenn gënuma ci xam li Sëriñ Tuubaa bëgg, te yoon wi leen teg la Sëriñ Tuubaa bëgg, kon loolu tawfeex la.
Ndeysaan, est-ce que macha Allah, est-ce que waaw.
Kon nag li ñu war mooy ñu góorgóorlu. Murid moom ñaar rek la ñuy xaar ci moom: topp ndigal ak joxe addiya.
Wallaay, waaw.
Benn mënta ñàkk ci murid. Bu dee ab murid nga, war ngaa nangoo topp ndigal, war ngaa joxe addiya.
Waaw, dëgg la, waaw, macha Allah.
Liggéey bii nag képp koo xam ne yaa ngi ñu ngi lay tudd nga ne woon Sëñ Saliou ma yar, yow lañ jiital ci woote bi. Képp koo xamante ni nee nga ab soppe nga, ñu ngi lay woo ci woote bi. Sëriñ Saliou wutul bis, moom li mu tànn mooy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Macha Allah.
Tànnul ñu màggal ak juddoom, tànnul dara, moom liggéey Sëriñ Tuubaa ci la nekkoon. Biñ ko commencé gis ba niñ ko noppee gis, kenn mësu koo gis ci lu woote Sëriñ Tuubaa. Bi fi nekkee ñëpp kenn mësu dégg turam, waaye kenn mënu ko woon ci suuf.
Wallaay, waaw.
Liggéey Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko ci. Kon ñoo ñun ñi mu toq ci loola, ci loola rek la ñu war a nekk. Soxla wuñ, waruñu soxlal dara dara loolu liggéeyal ko. Te liggéeyal ko gi ñu koy liggéeyal moo ñu jëriñ tey, moo ñu jëriñ ëllëg.
Macha Allah.
Képp koo xam ne am nga tawfeex jooju nag, la la war mooy nga góorgóorlu ci. Kon nag li ñuy indiwaat suñu kàddu mooy ñi wuy si ci woote bi, ñoo xam ne bu ñu nee la 5 la, nañ xam ne la 5 mooy woote bi. Ku jiitu ji la la war mooy defarub dal, waaye tàmbali liggéey moom nañ xam ne la 5 lañ ko war a tàmbali.
Macha Allah.
Ndax boo jiitoo ci mbir te fekkoo ñañ ko digal, bu fa dara yàqoo da nga xam yaa ko def. Te it xër bu mu tax nga def loo wërta def, ndax li nga war a def mooy li ñu la digal, waxtu wu ñu la ko digalee nga def ko noonu, ndax dañu digal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesul ubbi. Kon ku bëgg a jariñu nag da ngay xool lañ la digal nañ la ko digalee nga defee ko noonu.
Macha Allah.
Kon nag képp kuy demit nga farluwaat baax a baax ci yi ñu li ñu laaj, muy jumtuwaay yi nga xam ne mënuñu ko faa ñàkk, muy fourchette, râteau, xotti saaku, defukaay ndox ak kubil ventilateur.
Macha Allah.
Te it ñu ànd ak yar ak i teggin. Sëñ Sidi Muxtaar dara wax ni ku amub yar, ku amutub yar du yor dara, ku amut teggi du teggi dara.
Dégg dara, macha Allah.
Kon nag Yàlla nañ Yàlla saxal ci ab yar ak i teggin.
Allahumma allahumma
Di delloo ñaanu baax a baax nag sunu waajur sëñ Tafsir Fall, mi ngi lay nuyu baax, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko
allahumma allahumma.
Moom moo njëkk ci liggéey bi,
ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw waaw
Waaw,
liggéey bi ñuy def moo ci njëkk a joxe.
est-ce que xoolal ma loolu, macha Allah, man am na solo.
Ginnaaw ay ñaanam ñu ngi ñaanal sëñ Maguette Fall te di
waaw, di ñaaw
Waaw, allahumma amin, allahumma
ko ñaanal moom itam ndeysaan.
di delloo ñaanal sunu waajur sëñ Maguette bu baax, sunu borom yokkee leer ngërëm ci barke Sëñ Tuubaa.
waaw, allahumma amin, allahumma, jërëjëf.
Ndax ñun dey da ngay xam mag ñi fañ nekk, ñun àgguñ foofa. Ndax waxtu wu ne soo bu ma xëyee daf naa ma soo fa sa toll, ndax mat na, Yàlla seet na ko.
Est-ce que xoolal ma loolu,
Saa bu ma xëyee su bu ma ko nuyoo, li may njëkk a laaj fu liggéey bi toll, foo toll, fu ngeen toll, maa ne ko ñu ngi ci de, mun ma yéen da ngeen yaafus de, barke Sëriñ Saliou Mbacké.
est-ce que xoolal ma loolu.
Kon nag moom Yàlla na Yàlla yokku fan ak wér ak waajur yëpp rek.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin.
Di doon lay ñaanal baax a baax ñi nga xam ne dañ daan baaxoo ànd ak ñoom liggéey bi waxtu wii te Yàlla dogal ñu jiitu ci.
Ndeysaan, ñu jiitu, waaw, dañu fàttaliku.
Yàlla na Yàlla jéggal leen te yërëm leen ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ci tudd ku mel ni soxna Mariama Ndour, nga xamante ni jàmbaar la woo xamante ni fu ñu mësaan toog fii boo ko xoolee gis ko ci.
Allahumma, allahumma amin. Ndeysaan, waaw,
Kon nag Yàlla na Yàlla yokk njëgëram ak leeram ci barke Sëriñ Tuubaa.
ndeysaan, ndeysaan. Allahumma amin, allahumma amin.
Ñu ngi sant bu baax a baax daal liggéey bi daal sëñ Njili, liggéey bi Sëriñ Tuubaa la.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, alhamdulilah.
Ku am tawfeex yaa koy wuy si, waaye ku nekk ci dëkk bii ni Sëñ Saliou defal na bëgg naa Sëriñ Tuubaa, ndax Sëñ Saliou li mu yee mooy ñi ni woon buñ fekkoon Sëriñ Tuubaa dinañ ko defal.
Wallaay, wallaay. Waaw.
Sëriñ Tuubaa daa ñëw yeete, Sëñ Saliou daa ñëw fekk Seex sa nga xamante ni néew bàyyi woon nañ liggéey, mu liggéeyloo leen.
Waaw. Waaw.
Yeewaat murid xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa du ay wax, jëf la.
Jërëjëf, jëf la, waaw.
Jëf jooju nag Sëñ Saliou samp na fi loo xam ba bu fi bool du fi jóg, ndax yeewaat na conscience yëpp, yeewaat xam ni Sëriñ Tuubaa ku ñu liggéey la, du ko ñu mbubboo.
Waaw, wallaahi, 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 wallaahi.
Loolee nag comme am nañ tawfeex a fekke ko, bokk ci ñi koy sottal, Yàlla nañ ci Yàlla saxal ak sunu njaboot gépp ci barke Sëriñ Tuubaa.
Allahumma allahumma allahumma. Macha Allah, jërëjëf sëriñ Mor. Ñu ngi nuyu sëriñ Tamsir, noonu ko waxee suñu baay Tamsir, di nuyu bu baax soxna Fatou Fall, di leen ñaan ñëpp yàgg fi te wér. Bu ko defee kon soññee moom dégg nañ ko bu baax, man sama wa taa. Kon sëñ maam Cheikh Samb, kon kàddu yi mujjee rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili, ñu santaat rek xanaa ak gërëm rek, jiital cant geeg ngërëm leeg ñaan gi sëriñ Abdou Ndiaye mii nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi. Mbooloo mu toll nii ku ko jiite ak naal yi ñu naal ak liggéey bii sëriñ bi teg ci seen loxo, ku nekk ca bopp mbooloo moom mat naa ñaanal bu baax a baax, suñu borom kàttanal ko, ni ma koy faral di waxe.
Kon ñaanal ko mooy ñaanal sa bopp. Ndax koo xam ne liggéey bi sëriñ bi liggéeylu ci moom lay jaar wàcc ci yow. Kon kooku bu nekkee ci mbooloo mi, boo ko ñaanalee sa bopp mbooloo mi, sa bopp nga ñaanal. Moo ko sëriñ Mor Fall mi nga xam ne ñoo jiite Ndakaaru. Kon ñoom it ñu ñaanal leen rek suñ borom kàttanal leen. Ba kenn ku ci ne yéene ji nga xam ne sëriñ bi samp na la nga war koo doxee ci kër sëriñ bi, suñ borom defal lu kawe njort barke Seexul Xadim. Waaye ni ko sëñ Mor waxee rek, mboolem ko xam ne ñu ngi àndoon noonu ak yow liggéey bi ci way dawla yi, ñu ñaanal leen suñ borom yokk leen yërmande ak njëggal. Waaye di ñaanal tamit suñu benn mbokkum taalibe ak suñu magum taalibe moo xam ne Baye Bass Diaw, moom it doon jàmbaar lool. Fan yi dimanche bi passé rek ñoo bokkoon réunion, ñaari fan la ca teg fa xaw a am ab soog bu ko dal. Waaw, moom it ñuy sàkku mus jotaay yu mel nii musta am ca fekkewu ko, lu mas a jàpp rek dana ko bàyyi ñëw teewee jotaay bi. Kon mu xaw a yaram wi xaw a sutante, mu amoon ab soog. Kon moom it ñu ñaanal ko suñu borom fëgg boppam ak mboolem ko fa nekk rek ak ku mu fekk barke Sëriñ Saliou. Kon li ci des rek mooy soññ suñu bopp rek ci leen soññ ci xam ne sëñ Jili ni ko sëñ Fallou waxe, liggéey bi dama ciy ñëwaat tuuti rek bala maa jeexal ci wàllu dem bi, mooy ñi ko sos ay boromi pas-pas lañ, ci ñu mat a ñaanal lañ. Boo leen fekkee ñu toog fa ñuy réunion ci kër sëñ Tuubaa, bu neen boo xamul dara wala amoo ko ràññee, bu ne la ñii ñooy sottal liggéey bi da nga naan déedéet. Nang leen di fekkee ñu toog di réunion ak di waajal, bu ne la ñii ñooy sottal liggéey bi da nga naan déedéet. Kenn ku ci ne la feek matuloo saw sas, daanaka doo mën a nekk tranquille sax. Bu réunion jotee la tànk matuloo ba joxe saw sas rek doo mën a. Kon liggéey bi niñ ko waxee ñun ñoo ci jiitu. Kenn ku ci ne sa jëf ak sa man-man ci côté yépp moom ngay jiital. Daaw bi ñu xoolee jógee xel koom, ñu xool ne am na benn côté boo xam ne kat mi ngi sooxe ci liggéey bi. Lu mel ni benn yi nga xam ne ñoo war di roñ ngooñ mi ak di roñ gerte yi, gis nañ ne dafa am camion yu mag yoo xam ne dañ koy chargé, waaye bu ñu demee déchargé gi day yàgg lool. Ñu xalaat ne ren jii kat war nañoo wut ay benn yoo xam ne mooy gën a yombal liggéey bi. Waaye biñ ko waxee dañoo xalaat ne loola kat duñ ko sàkku fenn, waaye ñun ñii ginnaaw buñ joxee suñuy sas ba pare suñuy addiyee muy kenn ku daara ju ci ne 1 million, nañ jaayante waat tàmbalee ku ci njëkk ku ci jëwrin yi mu wàcc ci suuf. Kenn ku ci ne lu mu néew ba néew nga jaayante ñaari camion wala ñetti camion bis bu ci ne 10,000. Nga xam ne ñoom sëñ Abdou ñii ñoo ko njëkk a jaayante, ñun ak sëñ Mor Fall ñi, ñun ñii kenn ku ci ne jaayante loolu. Muy ay camion yoo xam ne dañ ko fas yéenee loué ay benn yoo xam ne mooy yombal liggéey bi. Loola tamit comme niñ ko waxee woon ñi ngi ciy soññ ñëpp, ndax bokk na ci ñu bëree bëri bu ñuy dem li ñuy yóbbalaal rek mooy lu ñu fay xéewloo lu ñu fay nàngam, waaye dañuy fàtte lay doxal liggéey bi. Ca boo yóbbuwaalewul oto yu mën a roñ ngooñ wala yu mën a roñ gerte ga, boo àggee tamit liggéey bi dafay gën a tardé. Ca loolu ñun ñoo ko bañ a bàyyi ginnaaw, ndax buñ ko bàyyee ginnaaw rek liggéey bi dana sooxe. Kon loolu nag ñu maase soññuwaat ci ñëpp. Beneen bi ci des tamit mooy ci wàllu demukaay yi, ñi ngi ci soññuwaat ñëpp ñu teel a ñëw, ndax ñun fañ jëm dafa sori. Daaru Salaam Maodo Mouride lañ jëm, ñuy déparé Colobane ci kër Sëñ Tuubaa yi. Buñ sañoon kenn ku ci ne 6 heures de matin bu la dana la fekk, buñ sëlmalee fajar rek ñu yéeg ci oto yi dem incha allah, nga xam ne balaa naaj wee tàng ba fii, ndax foofa dafa sori, ñëpp mën a dem ci jàmm àgg ci jàmm, rawatina soxna yi. Beneen bi ci des tamit ñu beral ak cant ak ñaan rek suñu sama waa daara ji nga xam ne moom muy waaw su maap, mënu ma leen a ñàkk nuyu, mënu ma leen ñett sa wax dëgg yàlla ñoom dañoo néew lool, doon ay jàmbaar, doon ay borom pëseef. Wax dëgg yàlla sëñ Fallou ñuy sonal ci minute moom bët bu set mu ne ma sas wi ñëwagul, waaye rek nee naa ko bu soob yàlla fi ne dimanche laa ko joxoon ren, waaye xam naa dimanche moom damay jéem a dem Touba ba beneen dimanche ba dellusi rek, ndax xam naa ne ko matagul moom du ma mën a teew réunion. Kon moom ñu sant leen rek, gërëm leen bu baax a baax tamit, di soññiwaale tamit suñ sëñ Bay Jang moom it bokk ci ñun, doon jàmbaar lool. Sëñ Bay Jang moom it wax dëgg yàlla borom pësteef la lool, day jàpp ci xel koom gi bu baax a baax a baax ci fànn yépp. Moom it ñu woo ko ci soññiwaat ko ci bu baax a baax a baax, di ñaanal suñu borom daal defal ñu tawfeex ak ndimbal. La 5 bii ñu jëm daal nga xam ne mooy départ bi, ñi ngi ñaan ñëpp teel a ñëw, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci lépp ñu dajee tawfeexi sëriñ bi ak ndimbalam, ci lépp lu ci sëriñ bi dëral mu fula andil ñu ko, fulal ñu ko, dencal ñu ko fu yàq yeggul ci barkeb Cheikh Saliou. Sëñ Jili yéen ñu beral leenu cant rek ni ma ko waxoon ak yéen waa Lamp Fall, yéen moom kenn mënu leen a fay, sëriñ bi rek la ñuy bàyyi mu fayal ñu leen. Gis nañ taxawaay yi, gis nañ yéene ji, gis nañ pas-pas bi lépp. Yàlla na leen suñu borom kàttanal, yokk kër gi ba fépp fu ñuy dégg kër rek gu yaatu ci liggéeyal sëriñ bi rek, bii bokk ci yi ko fawxe ci barkeb Xaadim Rasuul. Jërë ngeen.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh Samb, kàddu yi moom matale na macha allah. Sëriñ Fallou Ndiaye, kon kàddu yi mujjee rek incha allah.
Sëriñ Jili, ñu santaat yàlla bu baax ci jataay bi, sant suñu boroom ci dimbale gi mu ñu dimbale ñu bokk ci sëriñ Saliou. Yàlla nañu yàlla dimbale ba li sëriñ bi dexale lépp ñu dajeek moom. Xanaa santaat nag sëriñ Basiiru Mbàkke, Moom sëñ Modou Ablaye, moom sëñ Moustapha Bassirum, sëñ Bassirum, sëñ Bamba. Ndax boo xoolee bande annonce bii nga xamee ne moom la Baye Jagal doon jàllale léegi, moom moo ko def. Mu nekk ci tund wële muy Daaru Salaam Maodo Murit, di sëtub Sëriñ Tuubaa boo xamee ne saa yu liggéey bi jubsee dañuy dem ci moom, mu soññ mboolem taalibe yëpp, def ci taxawaayam, jiitu ci, soññ ci ñëpp. Mën nañoo wax ne ñun gannaaw Yàlla ndimbalam li yombal suñu liggéey Daaru Salaam ab liggéeyam la, ñun ñëpp xam nañu ko. Ren jii nag ñoom dañoo am pas-pasu sax nag dem alximis tàmbali liggéey ba. Loolu nag di wane pas-pas ak bëgg goo xamee ne mënuñoo ñàkk jottali ay cant ak i ñaan ci ñoom. Li ci des rek teñ koy tëje mooy li Sëriñ Thierno Diouf masa nett li ne daa masa ñëw ci Sëriñ Saliou ne ko dañu lay ñaan lu jamono métti métti ak lu mu xat-xat nag ñu yërëm rek Mbàkke, bul gedd mukk. Moo ñu ko wax ci làmmiñam. Nee na sëñ bi ne dënn ba yàgg mu ne ko ba ma xàmmee ak léegi lu ma mës a liggéeyal sëñ Touba, lu ma mës a liggéey ku fi toogal sëñ Touba jox naa la ko. Ba tey ñu ne ma yaay sëñ Touba. Mu ne ko xel kom boo gisee lañu fay def ak ña fa nekk seenub coona, lañu fay def la fay génn tolluwu ni. Waaye nit ñi kuñ ne yaay sëñ Touba da nga leen war di liggéeyloo. Kon sàkku xel kom loolu rek yitt ji. Kon nag ñun murid yi nga xamee ne am nañu tawfeex yi jot ci liggéey boobu, dara desiwuñu lu dul jóg takku rek. Yàlla ñu Yàlla dimbale ba ñu dajee ngërëmul sëñ bég mbégam barkeb Sëriñ Saliou. Jaa ngeen jëf.
Boo ma ko mayee may benn minute rek, benn 30 secondes rek, ku mel ni sëñ Youssou Cissé. Moom it wax dëgg Yàlla day gone lool, waaye damay jàppale ci liggéeyu transport bi bu baax a baax. Ak Sambali ak Moustapha Ba.
Macha Allah.
Ñooñu wax dëgg Yàlla mënu mu leen woon ñàkk bañ tudd, ndax ñoom it am nañ ay taxawaay lool ci transport bi wax dëgg Yàlla. Fu ñu toll ñu ngi ma ciy soññi, di ma di ci joxe seen xalaat ak ñoom. Mënu ma leen a ñàkk sant, gërëm leen, ñaanal leen bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Samb, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, xam nga dañ waxtu bi nag jeex na tàkk, ñu ngi may soññ rek.
Waaw. Wàllu wér-gu-yaram da cee am solo. Moom laa waroon a jiitu.
Waaw.
Ndax Yàlla moom ni ñuy bindee.
Waaw.
Nit day ànd ak i wopp.
Waaw.
Am na commission bu ñu def boo xam ne Modou Diagne moo ko jiite.
Waaw.
Fii sëñ Fallou mais moo fa nekk.
Waaw.
Waaye nag ñi ngi sant docteur Seyna ma nekk Touba Xelkom. Di sant bu baax itam docteur Cheikh Mbacke Kassé mi nekk fii. Daa mel ne docteur dongo yu bari bu ñu wéradee.
Waaw.
Moo ñu fiy jàppale fii, bu ñuy dem Xelkom itam dañuy taxaw.
Macha Allah, loolu am na solo macha Allah. Ok, jërëjëf. Jërëjëf. Kon ñi ngi santaat bu baax waa Régie, ñoom may soññ rek. Waxtu moom teg nañ ci ay yëf sax moom moo tax. Waaw, bu ko defee kon di jéglu bu baax sëñ Bachir, waaye lépp tawfeex la rek. Kon loolu moo nekkoon waxtaan wi nga xamante ni macha Allah képp ko doon teewlu rek xolam sedd na guy, nga xam ne lii rek moom la Serigne Saliou Mbacké bëggoon, nga xam ne istimraariya moom ngeen def muy continuité, nga xam ne kii ko fi nekkal mu da koo mate sax muy sëñ Ahmadou Mbacké, mu Yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér, nga xamante ni moom bokk na ci sët yi sëñ taxoon sëñ Tuubaa di wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Kon Yàlla na fi gën a yàgg lool te wér. Kon di sant ndongo tarbiya yëpp, waaye di nuyu bu baax nag suñu xarit, suñu mbokk sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, moom sëriñ Mor Ndiaye Pàkk Lambaay, ñu ngi lay nuyu bu baax la ziar, nga xamante ni moom passé bi ak itte ji yëpp ñu ngi koy dégg, waaye tamit di ci teg suñu bët di ko gis. Di nuyu mboolem yoo xamante ni ñoom ñoo aju ci kër gi rek. Sëriñ Alxaaji Ndiaye mi di borom xam-xam moo xam ne Lam Fall miin na ko, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Di leen jot leen nuyoo jëwriñ sëñ Alioune Thioune, moom it di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér. Sëñ Ibrahima Gueye nga xam ne mooy directeur programme, xam ne boobu ba léegi tam mi ngi ciy dox ay jéego. Production sëñ Omar Thioune, ñu di ko nuyu bu baax moom it di ko ziar. Waaye sëñ Xaadim Ndiaye Kayar nga xam ne moo jiite desk religieux bi, macha Allah, di sant ñëpp nag nga xamante ni message yëpp gis nañ ko. Bu ko defee dem ba régie fekk fa Sëriñ Bachirou Diop ci wàllu réalisation bi, ci son bi Sëriñ Pape Ousmane Diop. Waaye di sant bu baax Sëriñ Gueye Mouride Sadikh nga xam ne moom moo doon def annonce bi, waaye affiche yi Sëriñ Maam Balla Dramé, moom it ñu koy nuyu bu baax di ko ziar ci caméra yi Sëriñ Mamar Diagne. Kon ñu ngi leen di jox digaat daje incha allahu ba alxames bi di ñëw ci beneen tomb waxtaan ci yeneen yi borom xam-xam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm yëpp, ñoo xam ne buñ daanelee suñ kàddu rek kuréel gi indi benn xasida ñaan ko xam mën nañoo jóg ni nga xam moom la ñuy tëje. Kon ñi ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp incha allah, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه.